Damay dalal xelu taximan boobu, di dalal xelu mboolem koo xamante ni da ngaa woote loon président Bassirou Diomaye. Xamul tax may dalal seen xel? Yàlla may na ma sansu ma bokk ci rare sénégalais yi nga xam ne damay wax ak Ousmane Sonko, di wax ak Diomaye Faye. Nii waa na nga ci discuter kenn lu mat 2 minute te néewuñ la daa am ñu faatu ci lii ñu doon def. Kon xawma kan moo fàtte ne fi ñu jógee métti na, am na ci ñàkk seen bakkan, waaye du ñoom. Kon bu président Bassirou Diomaye Faye waxee biñ koy tabb ci le 2 avril 2024, waxaat bi muy def discours de la nation ne buñ mënee di fàttaliku Thiaroye 44 asamaana li nga xamante ni daf ñoo dal 2021 ba 2024, ne bala ngaa baale da ngay xam lan ngay baale. À partir de maintenant, bëri na tey ñu ne ci salle bi fii di wax, ñu ne ñoom ñoo fi nekkoon woon 2022. Loolu tax sama intervention may faral di wax ne nañu ñaan Yàlla gudd fan, ndax ku gudd fan lépp nga koy fekk. Comme que ñun fekke woon nañ 2022, man ak honorable Assane Diop mi ay député la woon, kon xamoon nañ proposition de loi bi bi ko président Macky Sall indi lan la ci dëxëñoon. Ñun contre ñu woon proposition de loi bi 2022, dañ ne woon buñ ñu dindilee crime de sang yi. Yàlla dogal na ministre de la justice ba fi nekkoon, garde des sceaux, tey jii moo nekk président groupe parlementaire Takku Wallu, moom lañ posé woon question boobu. Ne ko bu fekkee ne crime de sang yi bokk ñun dañ ko voté, ndax loi bi gisuñ ci lu ci bon, surtout loi boo xam ne dinañu permettre suñu détenu politique génn, suñu candidat présidentiel génn, suñu président parti génn, amuñ ci luñ ci contre. Moom muñ ci tontu ci jamono jooju ne loi bi kat day couvrir lépp, lépp nag ci biir la bokk. Ñun ñu ne ko lu génn neex neex, lu gis Ousmane Sonko neex neex, duñ protéger képp ku rey benn bakkan. Kon ñun position bi ñu am woon Lamine Dor 2023, position boobu la am waat ba 2025. Doon na métti loolu, ñun ñu ñëwaat Ousmane Sonko ak Diomaye di ñu weddi loowaat suñu bopp. Maanaam ñu wote woon ko 2023, ñëwaat bañ ko wote 2024. Niñ ko contré woon 2023, tey jii buñ ne ñoon crime de sang yi daf ci bokk, dañ koy contre, ndax Ousmane Sonko du ñu fekk suñu biir bàmmeel, Diomaye du ñu fekk. Yàlla xam na ne ñoom ñooñu njëkk a wax nañu lépp lu ñu indil bu méngoo wala dëgg, méngoo wala bëgg-bëgg Sénégal yi, bu leen ko wote. Ñoom ñooñu ko njëkk a wax. Kon ñoom ñooñu njëkk a libéré. Kon jàpp naa ne ñun ñi nga xamante ne Yàlla may nañu chance, du ma ne chance sax, ndax gis ay nit, ay Sénégalais yoo xamante ni mënaloon nañ seen bopp dem ba barki dem, mu wóor la wóor Yàlla ñii boo leen joxoon biir Sénégal mënatuñoo tane, loolu neexul ci xol. Te ñun def nañ chemin de la libération la bi ñu daal. Xam nañ Sénégalais yoo xamante ne bu leen Diomaye joxoon biir Sénégal mënatuñoo wér. Xam nañ Sénégalais yoo xam ne bu leen Diomaye joxoon biir Sénégal mënatuñoo am doom. Xam nañ Sénégalais yoo xam ne bu leen Diomaye joxoon biir Sénégal mënatuñoo am ay tànk. Kon tey jii loi boobu noonu amul benn Sénégalais boo xam ne di nga tëdd nelaw te xamoo ñu def ñoo ñan la. Kon damay profité ci occasion bi di wax ne ministre de la justice, garde des sceaux na jël ay responsabilités am, surtout ñu toog ci télévision yi di wax ne ñii dañoo bëgg singale force de l'ordre. Képp ku ko waxati, yoon war na laa convoqué ne yan force de l'ordre ngay wax, ndax yow da ngaa xam force de l'ordre yu rey. Ku moom xar ba nga bàyyi buum. Ñun waxuñ benn force de l'ordre moo rey. Xam nga lan lañ wax? Mooy ñi rey yoon wax na leen a woolu. Moo xam force de l'ordre nga tudd, moo xam société civile nga bokk, moo xam Pastef nga bokk, moo xam nervi nga. Te gëm naa ne force de l'ordre bu responsable, moo xam police lañ la wala gendarmerie, doo gis ay xale yuy manifester nga dóor leen ay bal. Capitaine Touré ci force de l'ordre yi la bokkoon, général Samba Cissé ci force de l'ordre yi la bokkoon, ñu Sénégal yi gën a rendre hommage ci lañ bokk. Kon am na discours boo xam ne buñ nangu patriote bi ci tàbbi ci piège yooyu, buñ wax ne ñun benn force de l'ordre moo rey. Ñun gëm nañ ne benn force de l'ordre reyul, mais nag xam nañ yëf yi ñan ñoo ko doon commandé. Ñooñu à partir de maintenant, bu ñu wootee projet de loi bi ba promulgué ko, président de la République promulgué ko, war nañoo woolu ñooñu ñan la ak fan lañ jóg, fan lañ nekkoon. Loolu mooy suñu responsabilité. Moo tax am nañ satisfaction ak fierté ñu fekk waat lu mel ni, surtout nekkaat fi ay député. Kon dañu sant Yàlla bu baax ba bi tey jii suñ position démb ak suñ position barki démb, kenn du taxaw musique bi ne démb lii ngeen defoon, tey lii ngeen defaat. Lañ defoon démb moom lañ defaat tey.
Te yow da nga ci am responsabilité sax, parce que ñu bëri ci ñi faatu fan leen suul Touba la.
Xam nga laa mi door dogguma la, dama fekk seen rob. Képp koo xam ne da ngaa bokkoon ci manifestant yi ñu denc la tubaab bi ñu lay rob, fekk naaw xam naa lan la say parents doon dund. Am na ci ñoo xam ne seen waajur mennum ñoom la amoon, am na ci ñoo xamante ni seen yaay mennum ñoom la amoon, am na ci ñoo xam ne ñoo yoroon seen kër yi. Tey jii nii bul xam ñooñu seen famille yan sentiment la ñuy dund. Li honorable député Omar Bamba Diop waxoon, tey jii ñiy contesté loi bi, na ci kenn nekkoon papay Cheikh Diop, na ci kenn nekkoon papay Cheikh Koli, na ci kenn nekkoon papay Bara Sow. Kon tey bul xam yan sentiment ngay dund. Kon tey président de la république ak premier ministre Ousmane Sonko, na Sénégalais yi xam ne fañ taxawoon démb barki dem fa lañ taxawee. Ousmane Sonko fii bi Aïssata Tall Sall tonto moo ñu njëkk jox ay conseil de vote, voté leen non. Benn député Pastef bu ne woon salle bi keroog bu wootee fii amul, ndax moom dane du dee ci kaso bi moo ko gënal muy proteste ñoo xam dañoo rey ay xale. Te biñ demee ba loi bi jàll, bi ñuy génne détenu politique yi, dane feeg ñëpp génnuñ ba jeex tàkk, man du ma génn. Kon moom fàttewul boppam, musa fàtte boppam, musa fàtte it ñi nga xam ne ñoo ko doon sonnal. Te tey boo demee bureau ak ñun ñëpp suñu bureau yi, photo martyr yi nga fay fekk. Te li tax ñu mën a jël photo martyr di leen def suñu bureau yi, ci moom lañ ko gis. Ndax dañ naan bu tabax jiitoo bâtiment.
Mool yee jiitu, waaw, bu tegale jiitoo, mool yee jiitu ñoo jub. Kon moom bu jubee, ñun moo ñuy wane ne ñun dañoo war a jub, amul obligation. Tey jii bu fàtte woon détenu politique, ñun ci la ñuy fàtte détenu politique. Bu fàtte woon martyr yi, ci la ñuy fàtte martyr yi. Mais lim leen fàttali ko moo tax ñun ñu di leen fàttali ko. Kon dañ koy ñaanal Yàlla ak di wax famille yi nga xam ne ñoo sonnoon pour moom, du leen mas a fàtte, du leen mas a.